Jot na yow ci sa bopp nga daldi ubbi beneen daara, toftal ko ci daara bi nga yor, jàngal xale yi lan mooy institution wu réew mi. Ndax dégg naa barki Dembo Njaay, Alioune Sall tête tordue, borom bopp óol bi, Alioune Sall borom bopp lëng bi, mooy borom ndodd lu rëy li rek, Alioune Sall bu Paris Pastef, taxaw si digg hémicycle bi, nee na yow lay jéem a wàññi, te li nekk ci say dàll nekkul ci ay yuuru Alioune Sall, parce que c'est un tête tordue, tête brûlée bi De Gaulle waxoon Senghor. Boo demee jàllal, bul njëkkee ci Sénégalais yi, c'est des têtes brûlées, demal ca sëriñ sa nga wax ak moom. Loolu moo nekk ci njabootu Senghor gi ba nga xam ne jàngkat intellectuel yépp. Lii moo taxoon ma ne ndongo daara yi dugg leen ci politique bi, bu leen am complexe. Kon Cheikh Bara, laaj na nga toftal beneen école ca wet ga, jàngal askan wi nga xam ne ndax sa kaddu day dugg ci askan wi. Kon Cheikh Bara, jërëjëf. Cheikh Bara, guddal fan. Ndax su ma naan Ousmane day, su may compter ci gor ñi, ñi mujjee ñëw laay gën a fonk que ñi njëkk ñëw. Ñi mujjee ñëw laay gën a fonk ñi njëkk ñëw. Xam nga lu tax? Ñi mujjee ñëw dañoo def preuve, wone ngor, wone dëggu ca bañu séddoo. Kon Cheikh Bara, yal na Yàlla guddal sa fan. Loolu maa ngi la koy ñaan, boo ko mënee def.
Waay waay waay.
Léegi nag damay ñëw ci li xew ci réew mi d'abord. Kat du ma romb nag te waxuma ci ngóor jigéen gi. Dajjum tuun gi moom faw ma yee yàbbi ci dajjum tuun gi. Bala may ñëw ci mbalit mi, faw ma wax ci dajjum tuun gi ba pare. Dajjum tuun gi nag, man duma ci bari li ma ciy wax, ndax réew mi dafa am gone yu wow bët yoo xam ne lii rek moo ñu mën a dal, lii rek moo ñu mën a dal. Ma am kenn ku ma ci jàpp nag, benn gone gu wow bët goo xam ne nañ ko déglu.
Benn liggéey kese maanaam man satisfaire ma.
Satisfaire.
Waaw.
Ndax say besoin dafa bari wala?
Dafa waaw.
Mais sa jàppoon ne besoin yu bari mën na la dugal léegi-léegi ci ay guuta comme sax di dem ba di la kàttaloo ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waaw, xam nga besoin yu bari mënoon na ma dugal ci lu gën a ñaaw carte xaalis. Mënoon naa dem tëdd. Maa moom sam bopp, mais maanaam dama naan loolu waruma, parce que dafa am fu ma jugee, am fu ma toll, xam fu ma bëgg a àgg suba. Li sama moroomu jigéen ñi di def, mënoon naa ko def. Je peux être très sexy même, dund comme li ñuy dund, mais nekkul sama choix. Ku nekk ak sa choix. Carte xaalis laa choisir. Képp ku bëgg ma bàyyi ko wala ngay taxaw di taf sama photo naan Iman bàyyil carte xaalis, jox ko lu gën carte xaalis ba pare. Après boo ko bàyyi looyee mu bàyyi benn liggéey kese ma.
Xam nga réew mi, xaw ma ñëpp, waaye li ma leen di dàkkantal rek, dama leen di réew mi, xam nga lu ko yàq? Dañoo wow bët. Ñun ñëpp dañoo wow bët. Dama xamul ndax seen maam yee dekk wat wala seen baay yi ñoo jur seeni ndey ak seeni baay, dama xamut. Ku fekk lu tuuti lii, nee na li mu yor ci mbët problème, benn liggéey mënu ko koo fay. Te xam naa ne ndeyam amut liggéey, te leer na ma ne baay baa ngay raasaatu liggéey, dem na ba bejjaaw te yorul liggéey. Wow nañu bët, ñeme làmmiñ, dëgërle te nooyum xel, lu ñëw këf leen yóbbu. Sénégal ci boppam ñoo bëgg mbalit, dañoo bëgg mbalit ba seen nit yi ngeen yaakaar ñañuy wëri ji, daf leen di leer na seen xel mi dara newu ci. Ci luñ leen bëgg a dugal rek, dugal leen ci. Puusum taat, ñu dugal leen. Carte xaalis, ñu dugal leen. Jaay dorog, ñu dugal leen. Sàcc, ñu dugal leen. Jaay sa ndey, ñu dugal leen. Suul ci gàllaaj, suul gàllaaj ci néew, ñu dugal leen. Dagg tànk néew, ñu dugal leen. Dagg nopp néew, ñu dugal leen. Dagg baggitu néew, ñu dugal leen. Loqatit néew, ñu dugal leen. Tëddee néew, ñu nangul leen. Ñu bon ñi rek. Sénégal ci boppam moo bëgg mbalit. Mbalit da ngeen ko bëgg, dégg ngeen? Wow ngeen bët te ñeme écran, bëgg nag gis leen ma te bëri tiitar. Aju leenum ngooñ, seen maam yi aju ñu ngooñ. Bëri ngeen tiitar lool, moo tax lu ne di leen dal. Dama xamul nag bu fekkee ne teg nañ kaamil. Xaaral ma jàll ba pare. Xaaral yow gone gi, yow nekk goo sama problème, nekk goo sama problème, nekk goo sama problème. Ci ngóor jigéen gi laa jëm, te ngóor jigéen gi ak drogue bi mënuma koo boole. Ngóor jigéen gi ak drogue bi mënuma koo boole. Man nag ngóor jigéen gi damaa am ñu ma koy xeexal, doy ma ci sëkk. Moo tax bariwuma ci wax, bariwuma ci wax, bariwuma ci wax. Kii nag mu ci kenn koo xam ne dama koo taamu lool te ne pat.
Ki njëkk ci liste baa ngi nii te war a def test sida. Première un ku war a def sida, le premier nom c'est Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon, test sida nga war a def ndax dangaa jege woon Zal Mbaye. Fu di jëkkëru Mame Ndiaye, da nga war a def test sida ndax dangaa jege woon Zal Mbaye. Fanta Mbuub pata bi, da nga war a def test sida. Yow sax sida da lay arrangé ndax nga régime, mais defal test bi. Fanta Mbuub, test sida ndax dangaa jege woon ki nga xam ne moom mooy Zal Mbaye. Ndiaye ma Siré, yow it say regaju war nañ koo xalaat. Ndiaye ma Siré, doomu Fanta Mbuub, da ngay regaju rek ak di tàpp taabal ji. Test sida yow tamit ndax jege woon nga kii di Zal Mbaye. Nogay Kara, test sida. Yow sida bi da lay arrangé yow ñaak fantaayam ndax nga mën a régime tuuti, mais defal test ndax dangaa jege woon kii nga xam ne moom mooy Zal Mbaye. Babacar Bongo, nay dëgër nag. Babacar Bongo, noy nga trop, rego ji yeeg tàpp tàppal yeeg xulli ba di moom léegi day jeex. Defal test sida ndax dangaa jege woon Zal Mbaye. Aji Maas Gueye, bëri nga wax. Waaw, yaa ngi nekk ci rajo yi, télé yi, TikTok yi, mel nekk woon na micro. Jógal nga defi test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Pape Sall, jógal nga defi test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Kumba Dia, yow moom bu la waxee Kumba Dia ngay prononcé mel ne ku lekk ko yu gileem te déggoo français. Demal nga defi test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Da baax cag-cag bu mag bi, cag-cag nga cag woon nga Dakar, Pikine, Guédiawaye, ginnaaw raay ba Bamako. Defil test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Ñii ma lim nii daal.
Pare na, jërëjëf. Voilà, seen affaire baa ngoog, affaire baa ngoog, affaire baa ngoog, affaire bi mi ngi Sénégalais nag. Dégg naa leen coow li bari lool. Ñii naan dañuy am na ñuy waaj a daw, am na ñuy nangam. Waaw, lii ñii dañ leen liggéey, ñii dañu nangam nangam, ñii dañu ma ne leen yéen Sénégalais bëgg ngeen lu bon. Yéen Yàlla da leen ne lii mbalit la, ngeen ne ko Yàlla du dëgg, lii du mbalit. Góor jigéen baaxul, ngeen jël ko dëkkal ko seen biir. Problème bi, coow bi lu muy bari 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 bari, du ngóor jigéen de. Ngóor jigéen gi taxul ngeen wax ci de. Yéen a juddandoog ñoom ci réew mi, yéen a màggandoog ñoom. Jigéen yi ngeen bëgg ñoo leen bëgg, ñooy yebbi valise yi, ñooy tudd xew yi, ñooy togg gàmmu yi, di togg màggal yi. Ñooy jaay nangam ak nangam ak nangam. Kon loolu dérangé wu leen, dëkk ngeen ak moom. Problème bi keñ yéen a bokk ay sëriñ. Problème bi mooy li ngeen di jooy ba di ko jooy ba di ko jooy, xam nga mooy lan? Li yëkkati coow li yépp, xam nga lan la? Juste que yéen a bëgg Alaaji Malik, yéen a bëgg Mam Bamba, yéen a bëgg Baay Ñas, yéen a bëgg Baay Laay. Jiitu nañ ci réew mi, seeni sët jiitu nañ ci réew mi. Wax leen li nga xam ne mbalit la ca Yàlla, ngeen ne yéen mbalit moomu moom ngeen bëgg, te ñooñu ngeen bëgg. Léegi ñu ne leen ah, feebar bi nag, ndéem Yàlla nee na mbalit la, ngeen dem boof ca mbalit ma, Yàlla roof ci ca xabal, dugal ci sida. Takku sida mooy rakku dee. Te yéen li ngeen di bëgg-bëgg seen maam yi, amul kenn ku ci bëgg a dem fekk ji ko. Di nga feetu fii, jooyal ko, mbëkkal ko ay miir, defal ko lu ne. Buñ la nee tey nga dee, nga ne du ma seeti Alaaji Maalik, du ma seeti Bamba, araam, du ma leen seeti, xalaatuma ko. Lii mooy coow bi. Léegi sida biñ ci wax moo waral coow li lépp. Léegi nag man li ma jaaxal ci yéen, xam nga mooy lan? Jukki ngeen kaamil bi, tudd ci malaaka, tudd ci bésu penc, dugg ngeen àjjana te Yàlla àtteegut, du dëgg. Wut ngeen ci ay xaritu Yàlla te gisagu leen kenn ku fatoo ak Yàlla. Wut ngeen ci façon bu ne te demagu leen siraat. Léegi nag ñi ma dégg ñu naan ñii daw nañ, ñii nangam, man leen daw leen de. Sénégal kañ jamono jii mooy safara. Ku daw àjjana nga dem, ku daw dugg Maroc dem nga àjjana, ku daw dugg beneen dëkk dem nga àjjana. Fi mu toll nii jéggi siraat ngeen nekk. Lay bëri nag ñooy ay nakiir munkiin, malaaka yi ngeen lim ci alxuraan yépp, yéen ci ni ngeen ko gëmee mooy lay bëri.
Man moom xaw ma ban malaaka laa ci, waaye bu ma Yàlla defoon malaakal mawti, bu ma defoon malaakal mawti, man ak Sénégalais yi, jéggi siraat ngeen nekk nag, ci jéggi siraat ngeen nekk de. Jamono yii jéggi siraat la. Dee ngeen doon bañ, dëkk ak mbon gi ba mu andil leen sida, ngeen toll ci jéggi siraat, ngeen di wuti leneen naan àllaaxira ak nangam. Yéen a ngi àllaaxira. Safara bi nag mooy Sénégal. Fi mu toll nii yéen a ngi siraat. Xaw ma ndax siraat ay Sénégal wala safaraay Sénégal, waaye ku reste yaa nga safara, ku jéggi dem nga àjjana. Du dëgg, góor jigéen nag leneen. Fi mu toll nii nag yéen ay malaaka yi, yéen ay dëmm yi, yéen ay malaaka yi, parce que yéen a dëkkee def lu bon, yéen ay yëngal aras, yéen ay duulkat yi, yéen ay workat yi, yéen ay defkat lu bon li. Nan nga mënee am sida ba mu leer la ne danga ko nga dem dugg ci biir nit ñi di leen ko wàll gratuite? Nan nga mënee nekk góor jigéen, nit ñi nangu la ci góor jigéen? Coow li bari na. Bu ngeen doon xeex góor jigéen, ñoom ni ñuy defee acte bu metti, yéen noonu ngeen di defee acte bu metti, parce que buñ demee ne leen góor jigéen ñi dañuy demander laissez-passer, dañu demander ay li Mame Matar Gueye li ngeen ko toppee naan ko liste. Buñ demee ci état bi, état bi da leen di signer autorisation. Waaye est-ce que ci état bi la ñuy dëkk? Fan lañ dëkk? Ci koñ yi lañ dëkk. Benn dëkk laa gis ci Sénégal wërngal këpp, muy Touba. Mu leer ma ne fii association góor jigéen bu fi tegee kër ba def fi seen tableau, Baye Fall yi ñàkk koo yëg wala ngeen nëbb ko ci beneen tur mooy tax tojuñu ko. Touba rek laa ko gis. À part Touba nag, foo dem ci quartier Ndakaaru yi, quartier Sénégal ba mu daj, fu ñu bëgg a samp association góor jigéen, ñu ngi ko fa teg. Ngeen dëkk ak moom di ko romb suba ak ngoon, gu dégg bëccëg. Kon kañ yéen xeexu leen góor jigéen? Déedéet, sida ngeen di xeex. Sida bi moo yëngal mbir mi. Mais su ngeen doon xeex ful la mooy jaay Dakar, li ngeen di njëkke mooy reen yi. Reen yi mooy lan? Su seen association yépp tojee, tubaab yi xam ne feebar lañ fi dugal, parce que mbir bu ñëwee munoo koo xeex wala nga bëgg koo xeex, amoo loo ko xeexee. Bu la Yàlla roofalee benn galgal, parce que Yàlla ay ci potum buur, Yàlla moo ay ci potum buur. Bam leen bàyyee ba ngeen bëgg góor jigéen yi ba yéene leen seen xew yi, ñooy way, ngeen di fecc, yéenay ànd ak ñoom concert, yéenay ànd ak ñoom fu ne, yéen a nekk ak ñoom ci boîte yi, yéen a nekk ak ñoom fépp, ñoo yor seen commerce. Yàlla ñëw nag bàyyi leen ba ngeen weer ba mu wow, ba am ci ay xarit, am ci ay doomu ndey, am ci ay àndandoo, mu ñëw sotti ca ndox muy sida. Sida léegi bu sida ñëwee, tubaab yi mënuñu koo lay, ñoom ñoo xeexlu mbir mi. Ndax lan? Sida bi ñuy propager gratuitement, mais du ngeen ci profiter toj lépp loo xam ne mooy reen seen association yi si biir quartier yi. Bu ngeen tojee yooyu ba noppi, góor jigéen yi xam ne ñii caaxaanatuñu. Léegi à partir de foofu, képp kuy wonete ak ngóor jigéen di nga ko xalaatal. Waaye yeggagu leen foofu, yéen a ngi ci wecc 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 wecc. Gis nga picc fajar yooyu, wecc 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 wecc, kii jàpp na kii, kii lonk na diw, kii bënn na bunu diw, kii na dugg na fii, kii génn na fii, kii loqati na roof, kii nangam na, kii la ñuy roofal, kii mooy roof, kële koy roof, kële kii ko roof, kële. Feebar baa ngay dox ndànk, mu ngay ñolli ñolli ndànk di dem. Lu ngeen ci def? Gendarmerie toppul ku feebar yor sida, déedéet. Xam nga gendarmerie lu muy topp? Ku yor sida di ko propager gratuitement. Waaye ku feebar am sa sida, wàlle woo ko, toog jàpp sa njàmbur di faju, gendarmerie ñemewut a jàpp ku feebar. Crime bi lay jàpp mooy ki nga xam ne dafa feebar am sida ba pare di ko propager, ba pare di ci organiser ay soirée yoo xam ne dañuy def passe partout, di foowe feebar, maanaam di ko tëltalaatu seen biir, di takk ay jabar di teg. Loolu crime la. Gàtt xel weesuwul loolu. Loolu la gendarmerie di topp. Mais yéen, après gendarmerie, lan ngeen topp? Lan ngeen ko gunge? Lan? Wat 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 justice. Ñëpp juste, ñëpp ay justifié lañ, ñëpp ay gendarme lañ, ñëpp nangam, te kenn mënu cee jàpp kenn nag. Bala maa dee ngeen ne yóot kenn, paccal bët bi, toj tuuti deret, nangam nangam, mu génn rëcc. Moo leen di gën demin fi lekk ay weer, fi lekk ay weer ngeen bokkaan ak ñoom réew mi, parce que yéen amu leen finition. Sénégalais bu jëmbatee garab ren ba déwén, garab ga dee na. Bu defaree jardin ren ba déwén, jardin ba tuur nañ fa mbalit. Bu balee tali semaine, samedi ba samedi dellu si, tuuraat na fa mbalit, saw na ci mbedd yi, kattante nañ ci mbedd mi. Donc amu leen finition. Loolu mooy premier problème bi.
Donc du ngeen dem 2 weer, 3 weer ngeen dëkk ak feebar bi, banaliser ko, parce que bu ngeen yéen lu ngeen di wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba tàmm ko, ñeme ngeen ko. Ndax tey jii ni leen Yàlla ne góor jigéen baaxul, ngeen adapté ko seen biir. Bu ñu newaatoon tubaab yi génn ne sida bi rayewut, andiwul benn danger, ngeen dëkk ak moom te terewu leen a kattante sans protect. Wallaahi asim, dama leen xam de yéen. Moo tax du ma ci sonn, du ma ci wax wax ju bari. Xamu leen li ngeen bëgg, xamu leen fi ngeen jëm. Mu ngoog, yéen a ngoog. Ku ci Yàlla rëccal rek rëcc nga. Bëgg ngeen koy ñeme lëf, bëgg pomi te ñeme lu xasaw. Bu ngeen àndut ak bu ngeen demee ba soxla dara, àndatu leen ak seen sago. Fu ngeen ko roof baax na, nopp sax bu ngeen ko jekkoo roof ko fa. Néeg ngeen tamit teg ci. Fu ngeen def musiba. Non, yéen du ngeen ay nit. Mu indi leen benn vidéo nag, doog a jàll ci sama guerre. Man ñëw ci Mollah Morgun. Nii dama ci romb rek, introduction la rek, ma tegal leen kii man.
Yow, information de taille la mooy Pape Cheikh lekkul, naanul actuellement.
Mais Bamba, loolu affaire
Lekk nanguwul lekk et puis voilà quoi, nanguwul dugganteeg ñi.
Parce que xañ na ay nit lekk, xañ na leen naan, xañ na leen dund, xañ na leen wér-gu-yaram. Moom bu mu lekk, bu mu naan, loolu affaire am. Lu ko dal, li mu teg nit ñi moo gën a metti. Dèjà moom déception bi mu def ci nit ñi rek, loolu rek Bamba, métti bu mu toll noonu mu dam. Waxuma leen nag nga jël ay feebar di ko wàll ay nit te tey ko tamit sida. Waxuma la beneen naqar bi nga teg nit ñi mooy nit ñi di la bëgg, di la bëggee, ñu xëy na ki leen doon bëgg ko bëggee góor jigéen la. Pape Cheikh li mu teg leen ci ay naqar dafa mën a peese, mënoo koo compter, mënoo ko wàññi. Pape Cheikh Diallo, déception totale la Sénégalais yi am ci moom. Doon góor jigéen gi rek déception. Doon Kouthia waxoon na ko, ñëpp bañ ban dàq ko ci TFM, xañ ko liggéeyam, xañ ko jàmm, xañ ko àddina ba mu jaare ci feebar. Te Kouthia ba mu waxee loolu, am na ñeneen ñu ci toftalu. Tey jii la waxoon ci Kouthia dëgg la, nañ séntu la ci des. Ndax Kouthia dafa waxan yeneen ñaari wax. Ba mu waxee bii ñu koy topp dëgg la, leneen la wax ne mën nañoo séntu ëllëg muy dëggaat. Lu ne mu daj ko ci déception boobu. Mais ak Kouthia bi rek sa bu ko jàppee, ah, mu war nit ñi tas seen yaakaar, xëy yor doonam góor jigéen, nga xam ne war na ni ñu tas na seen yaakaar mooy Pape Cheikh Diallo góor jigéen. Dolliwaat ci jël feebar bi xam ne am na ko, wër di ko wàllaat doomu aadama yi. Ñun yóbbu la prison, nga naan ay lekku mag naan ma bu lekk ba nag. Ñun de lekku ñu naan ñu dañoo woor, waaye bu ñu ngoonee dañuy dogu ci jàmm ak salaam. Yaa xam.
Non, maa xam, je pense que Ngom li muy wax c'est trop par rapport ak.
C'est pas trop de. Bu grévé de faim moo xam.
Waaw.
C'est pas trop. C'est pas trop.
Sama réalisateur bi mu ma def nii.
Ah, dëgg laa wax. Xanaa xamoo journaliste bële bi mu génnee la ñëpp gën a, c'est parce que kon pas cher li tax ñu bàyyi ko foofu, c'est parce que VIH bi moom da ko amee di ko wàlle volontairement. Xoolal gréval faim sa problème la. Ah, di wàlle feebar bi volontaire.
Romb naa. Léegi nag dama am cëggal guy nag. Sama cëggal guy gii nag, gis naa leen, maa ngi ci 82 4 82 tapotage. Defe ngeen ne mën ngeen fee nekk 1300, nekk ci 82 tapotage. Est-ce que yoon la? Bu ñu waxantee dëgg rek, bu ñu waxantee dëgg rek, est-ce que 82 yi yoon la? Est-ce que 82 yi yoon la? Waaw wala déet? Bu dee yoon la, ngeen dama yoon la, ma xam ne ma dindi commentaire yépp di xottee ko ba doyal, ma tëj. Ku dem ca vidéo ba gis ko ko dagg, nga commenté foofu li ngay commenté, wax fa li ngay wax. Xam nga dañuy waxandoo, damaa ñëw taal, kenn ku nekk amee naqar di ko wax, du dëgg. Kon bu ngeen ñëwee ngeen xam ne lii mooy sécuriser, nañ jublu ci loolu. Bu dee xotteeku bi rek, man mën naa li ma Sonko. Dama ne Mollah Morgun saay bu saagaa Ousmane Sonko, man bu ci kenn dugg, man kese mën naa ko lijjanti. Toog leen fi ngeen toog, parce que damaa xam contact yi may bës. Est-ce que dégg ngeen? Damaa xam contact yi may laal te duma fa wàcc nag. Xam ngeen lu tax duma fa wàcc? Nañ ñëw, nañ leen ñëw. Kii mooy Mollah Morgun. Gis naa leen nag ñu bari ñu ngi mer ci kàddu yi mu wax démb, xaw ma barki démb, ci télé di wax mbirum Adji Sarr. Yéen, Mollah Morgun li mu nekk di leen woon, xam nga mooy lan? Mooy réew mi ay duulkat a fi nekk. Moo doon wax ni Sénégal ñooy ñi nga xam ne ñooy jox malaakal mawti yi aras. Mollah dafa nekk di leen won ne Sénégal maa fi dàq duul, Sénégal maa fi dàq duul. Lii rek la leen Mollah Morgun di jàngal ci waxam ji. Loolu dong ngeen ci war a jàng. Daf leen wax ne moo dàq duul. Mais man sama problème du Mollah Morgun.
Robinet yi koy ubbi, robinet yi ñu ubbi di ko sotti Mollah Morgun, ci robinet yooyu laa jëm. Robinet yooyu, su ngeen ma dégloo rek, topp ma, partagé ma, léegi Mollah tëj dataam bi. Tey barke Yàlla, léegi mu tëj dataam. Mollah takkul jabar, doom xaaru ko. Mollah gel bu mu mën a am da koy mbaraan. Xaalis su mbaraan lay liggéey. Mollah liggéeyulul kenn, xaalis su mbaraan lay liggéey. Xaalis su mbaraan nag, soo ko bëggee liggéey te tàmmoo dóor waar, faw nga doon xaj xaju ay nit. Léegi nag yéen, tant que mënu leen a détecter nit ñooñu ñan lañ, pour ngeen xeex ak Mollah day xaw a difficile. Est-ce que dégg ngeen ma? Olof laay làkk de. Dégg ngeen ma bu baax? Kaay ma tracé leen, dama bëgg ñu déglunte, ñuy tracé lu leer, ngeen di ma déglu kii.
Man doxuma ci Sénégalais yi toog nii rek di divaguer. Waaw, voilà, di imaginer. Man du ma nit bu imaginer ak divaguer.
Mollah, personnellement da nga am
May toog ba Macky Sall ne ma.
Am Mollah personnellement? Waaw.
Musuma ko am. Moo juddoo sama ndey ba léegi de, musuma am connexion ak Macky Sall, xaw ma nag.
Musu leen déggante?
Mollah nga wax, xaw ma nag koy wax. Bu dee Mollah nga wax, Mollah mii en chair et en os.
Waaw.
Aw ma benn connexion ak Macky Sall. Bu ma juddoo sama ndey nag laa la wax de. Musuma déggante ak moom téléphone.
Musu leen toog?
Dëgg rek laa la wax rek, dëgg rek, dëgg dëgg. Sans
Ah, mais dañuy waxtaan là, tu es à cœur ouvert, dañuy waxtaan. Li ma la laaj dégg.
Waaw, loolu laa ma ne, dëgg rek, sans politique, sans dara. Musuma dégg Macky Sall ci téléphone.
Benn connexion musu leen gisee, musu leen Jëflante.
Waaw, yow tam. Mollah Morgun Mouhamadou Niass ci ndey ak ci baay, bu mu juddoo Dakar, nampee Kaolack, màggee Tamba, Mollah Morgun boobu Mouhamadou Niass musul gis Macky Sall ci bët. Bët yii nii laa la wax, geres gi bu la geres gi, musul gis Macky Sall ci bët. Noppam yi musul waxtaan ak Macky Sall ci téléphone, musul seq ak dara ak Macky Sall. À part sama président la ma koy gis ci télé, point.
À part ça, lan la?
Di tamit remercier aussi de passage le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall. Lu tax ma koy remercier nag mooy malgré li may wax yëpp ak li ma koy yàq yëpp, ndeysaan, am na humilité. Moom le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, am na humilité wooma. Muy lu ma marqué nag, sincèrement, muy lu ma marqué. Comme gars yi bo am na ñu soxla boo waxee ñu ne fen. Man maa ne Sénégal yëpp may déglu. Monsieur le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, m'a appelé. Waaw, monsieur Macky Sall gi jiite Sénégal wër nga képp kuy dox mu jiite la doon sa président, woo na ma, man Mollah Morgun mii, man mu ndaw mi toog fii, barke Alquranul Karim. Maa ngi koy remercier nag vraiment. Et puis nee na ma bu retourner de voyage, incha Allah, bëgg nañu yaatal. Maa ngi koy xaar bu retourner de voyage, maa ngi koy déglu parce que nee na dafa voyager nii, dans 2 jours il sera au Sénégal et dina ma woo ñu waxtaan. Donc alhamdulilah, comme ni ma leen ko wax.
Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax?
Man doxuma ci Sénégalais yi toog nii rek di divaguer. Waaw, voilà.
Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Waaw wala déet? Mën ngeen a partager, waaw wala déet? Kii dafa am Mollah bu yu doomu Yuusu Ñas, baayam Yuusu Ñas la tudd. Bu ngeen demee Yuusu yu ngeen laaj Yuusu Ñas, Mollah Morgun, maa ngi lay tegal benn question, nga laaj ko sa baay. Événement naar yi, lan ak lan la sàccoon ci naar yi jox ko sa ñaari mag yu jigéen wala rakk yu jigéen? Événement naar yi, sa baay ñaata grossiste naar la sàccoon ne moo leen doon financé? Sa baay grossiste yooyu bi mu ko sàccee ba noppi, fan la sa jigéen ñooñu mujjee ak grossiste bi? Man maa la wax loolu, laaj ko sa baay. Xam nga bàyyi doomeram, doomi doomeram rek nga mën a am. Youssou Niass, dama bëgg nga laaj ko tawu événement naar yi. Man fi la ma fekk, sàcc naa ay potu meew, sa baay sàcc na ay magasin, sàcc naa ay potu meew, sa baay sàcc na ay magasin. Samay doom nag, Yàlla bu ñu mel ni yow. Bu dee la ma laal ca événement naar yi ay potu meew la, dinaa fexe góorgóorlu ba fay ay potu meew, potu meew. Parce que bu fekkee ne sa baay ay grossiste la sa sàcc, yor doom joo xam ne moo dàq duul Ismaïla Yacine, dàq liggéeyal malaakal mawti aras, dàq liggéey loo ñooñu, parce que léegi yow yaay entrepreneur u aras. Léegi nag bu dee sa baay grossiste la sàcc, Man day ay potu meew laa sàccoon. Yow nag exemple nga si man. Man moom bu soobee Yàlla dinaa wuti ay potu meew sarax ko ay naar. Sëriñ bi ma ci waxal nee na ma boo defee loolu ci kii wàcc nga. Ndax yow àq ga toppoon sa baay ca grossiste naar ya mu nangu woon jox ko say jigéen, àq jooju moo la topp. Moo la fexeel nga wut lu toll noonu nga delloo ko. Te lii nag ma la wax ni enquête la, laaj ko sa baay, laaj ko sa baay, wala nga dem fa bitik ya nekkoon, dinaa la andil yëpp. Yaa ngi may dégg? Quartier bu nekk ma wax la fii la bitik bi ne woon, wax la turu sa sœur yi nga xam ne ñoo ko yoroon, parce que jotee gu ma ak ñooñu. Yow laa joteel, yow laa joteel. Youssou Niass moo ko yar. Youssou Niass moom moo sàccoon ay grossiste. Moo laa xam na li may wax. Youssou Niass moo ko yar, jikko jee ko topp. Doom ja, doom ja yar kañ moom lépp la, yar jikko la di. Yar jikko la di. Li may wax xam na ko, du moo ko yar. Dem leen ngeen laajte ca koñ ba, ca quartier ba, fan la taxawaloon bitik yi, fan la sampoon bitik yi, ñaata jigéen la ko jox, fu jigéen ya mujjeeg moom. Dégg nga? Soo paree nga ñëw, ma dem nag sa bàyyi. Pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jéem a lijjanti lan moo tax ma songu Cheikh Thioro Mbacké. Gis nga, mënoo fee bàyyi ay fee di kalaame ay xalaat. Man nekkuma ci yooyu. Da ngeen di fekk ay fee ngeen gëmm ci seeni bët, nekk ci ay xalaat ak mer. Déedéet, man duma def loolu. Man ci fee laay taxaw, xalaatuma, ay fee laay wax, ay fee laay wax. Te dama bëgg ngeen déglu ma ci fee yi bu baax. Ma tàmbalee ak Cheikh Thioro Mbacké ak Mollah Morgun, fan lañ tàmbalee ak fi ñu yegg. Li tax ma may ko bët, ndax dama ko avertiroon Cheikh Thioro, dama ko avertiroon Cheikh Thioro Mbacké, dama ko avertiroon de mu leer nañ. Waaw, dama ko avertiroon mu leer nañ. Voilà, bëgguma nag ay sorxo sorxo, coow lu bari lekk affaire yooyu. Kii nañ déglu
Dama la koy delloowaat. Li ma leen njëkk laaj, ban membre Pastef ko mas a gis moo wax ko ñàkk teggin jëmal ko ci kenn kenn la ko wax ko jël?
Non, pas forcément un membre de Pastef, mais dama ne.
Kon question boobu ma ko laaj ñooñu nga xam ne.
Dama ne li ñuy wax souvent.
Non, xaaral.
Yéen lay arrangé.
Xaaral tuuti. Yow su ma jumul, mën naa am taalibe nga, mën naa am doo taalibe, waaye boo génnee di nga dajante koo xam ne day mbubboo Sëñ Tuubaa te ñoo Yàlla mel ne moom. Est-ce que day tax nga colomotif murid yëpp ne nii lañ mel? Non, non, du noonu. Adduna boo sisee noonu da ngay juum. Amul benn activiste buy taxaw ci àdduna bi di yëkkati kilifa gu ñaaw. Waxuma la nga mas a déggante président Ousmane Sonko téléphone, mais ma nga am carte de membre boo ko indi mën nga bàyyi Pastef.
Mais lu ngeen ci def loolu taxaw, loolu arrêté.
Mënuñ ci def dara te duñ ci def dara.
Da ngeen seetaan rek.
Xaaral tuuti rek. Président Ousmane Sonko bi ñuy màggal Touba 2019 wala 2020, interpellé nañ ko ci biir kër Sëñ Mountakha. Mu ne ñun lépp luñ am diine moo ñu ko may. Kon képp kuy yëkkati kàddu gu ñaaw du ko jëmee ci kilifa diine, boo boolee Sonko ci boppam, Sonko boole ci boppam. Te ñun ñëpp ñu fayda bokk njabootu Serigne Touba. Nit di manqué suñu respect kilifa diine, ñu ànd ak moom, loolu ñàkk wuñ ko fayda.
Jërëjëf.
Serigne Touba moo ñu gënal junni Ousmane Sonko, gënal ñu ku dul Ousmane Sonko sax. Kon daal jàpp naa ne am na question yoo xamante ni di ko posé sax diaboliser Pastef la ak kër diine yi, te loolu du jàll. Ndax 2019 ba léegi nit ñi ñu ngi ci.
Di la sant bu baax.
Dama la koy delloowaat. Li ma leen njëkk laaj.
Cheikh Thioro mi, dem leen ngeen tàppe ban at la waxoon lii yoragut moomagut, mooy Cheikh Thioro daw làqu. Li tax ma attaqué Cheikh Thioro nag, c'est le Jolof Band mook El Malick. Li tax ma attaqué Cheikh Thioro, c'est le Jolof Band mook El Malick. Seen parrain mooy kan? Aly Ngouille Ndiaye. Da ngeen di dem ngeen def ay enquête, xool link bi am ci entre ñoom, link bi am ci entre Cheikh Thioro ak Mouhamed Dieng mëne ca Dubaï, mi nga xam ne mooy xaritu Cheikh Yérim Seck, invité woon Maïmouna Ndour ak Cheikh Yérim Seck, bandi yépp di fa jaar. Da ngeen di laaj Cheikh Thioro ban link la am ak ñoom pour ngeen comprendre li may wax lan la. Benn ngoog bu ma leen andil si Cheikh Thioro mu rejeté Mollah Morgun, Cheikh Thioro mi wut amagut, Cheikh Thioro mi dem ba am, ban yoon la dëgmal bay dem di xaritoog Mollah Morgun, ak kan la ñu nekk ay doomu ndey ñoom ñaar? Loolu lay laaj, question la posé. Balaa may saaga ndeyam, question laay njëkk a posé. Su ma posé question ba pare, dem xam ay kàddoom, parce que gor da ngay doon gor ba faw. Munoo doon gor ñu xam ne doonoo gor, da nga koy jéem a doon waaye doonoo goo gor. Mais Cheikh Thioro, man ci li ma gis, nekkul gor, du gor. Benn ngoog si Cheikh Thioro. Ñu ñëw deuxième Cheikh Thioro.
Nag Cheikh Thioro nag dama am ak moom liggéey bu mat sëkk boo xam ne moom moo ci war a tontu, mais du nen yu tuuti yi juddoogut nii du ñoo may tontu. Man Cheikh Thioro laa soxla. Cheikh Thioro moo génnoon wax, kenn sexalu ko suukar, moo génn wax li mu war a wax, mu leer nañ ci nopp nit ñi, nopp gor ñi. Kon Cheikh Thioro moo war a génnaat waxaat ci nopp nit ñi, nopp gor ñi. Man day sama genre gi, man ñi nga xam ne ma nga leen yar, luy daw lu nekk xam naa fa mu jóge. Ndox muy wal déeg ba muy wale moom laay lijjanti ba noppi doog a wax leneen mu leer. Loolu dama bëgg mu leer nañ ci yuur yi, man loolu laay lijjanti ba noppi doog a wax leneen. Na clair rek, su clairee rek jàmm ne ñooy, su clairee rek kenn duñu dégg, ñun ñëpp dañuy am jàmm. Nee leen ma tuuti, damay jukki, damay jukki mu leer. Tey moom Cheikh Thioro may ma, duma ko may dara. Tey moom dama ko topp rek, may ma ko dara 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 dara, duma ko may dara. Barki borom Touba duma ko may dara. Bu ñu fexee ba gën ñu ëpp ci sëñ Touba, bu ñu duulee seeni duul ba tooy bëgg a langu ji sëñ Touba, loolu du mën a dem. Ah déedéet déedéet déedéet, loolu du dem, bàyyi, loolu du dem, loolu du dem, loolu du dem, loolu du dem, du baax, du baax, du baax, du baax, du baax, du baax. Voilà, nañ ñëw, nañ déglu fii.
Ah, kon daaw nga ko yëg, bii gën a siiw ndax ki ko def ko gën a siiw.
Loolu moo gën a wóor. Xam nga sama góor, man sama position ci Pastef bokkul ak position yëpp. Avant politique am na mbubb ma sol. Mbubb boobu ma sol tax na képp ku bokk Pastef nga respecté ma. Lu métti métti bu ma waxee yow di ma déglu, di ma séddi cër. Kon loolu bu mbir amee ma toog seetaan, day mel ne damay seetaan lu yàq te wóoruma doxale noonu. Te lu mu bon bon, El Malick en dehors de politique yi ñoo bokk dëkk suñu Jolof.
Waaw.
Yàlla dafa ñu am
Dégg ngeen li ma leen di wax. Cheikh Thioro Mbacké nee na mook El Malick ñoo bokk seen Jolof. Kon Cheikh Thioro du Mbacké Mbacké, Cheikh Thioro Mbacké Bari la dëkk, dëkkul Touba de, Mbacké Bari la dëkk. Cheikh Thioro ak El Malick ñoo bokk benn programme. Cheikh Thioro mooy prête-nom wu El Malick. Cheikh Thioro Mollah Morgun mooy xaju Cheikh Thioro. El Malick dafa lijjanti ay xaj ci réew mi, mooy ñu koy waxal doo ko laal. Bu kenn def justice à nos martyrs, képp ku ci doon dox marche rek, El Malick fal na la chargé de mission. Talatoo génn di marche, amatoo looy laaj Jomaay, amoo looy laaj ci ñi nga àndaloon di xeex, sa teraangay bopp ngay lijjanti. Ñoom ñëpp nag, paa ak xale, ma xam ci ñu bari, ñoom Ibrahima Gueye nay leer, ñoom ñooñu ñëpp nga xam ne ñoo gunge woon xale yi ba ñëpp tëdd ci àll, doo dégg kuy laaj justice à nos martyrs. Déedéet, jaralul kenn dox ci mbedd mi. Mën nañoo génn kaas sida, mën nañoo génn kaas leneen, waaye 87 cinq équipes de football lañ tëral ci stade bi. Pare nag kenn ku ci nekk changé sa grand boubou, changé sa garde-robe, di dox lu leen neex. Déggatoo justice à nos martyrs. Ñu yeggal Cheikh Thioro, pare gu ma de, dañoo am programme. Ousmane ñoru leen de, seen bopp leen ñor. Te ci kanam tuuti di ngeen gis li ma leen wax, te bëgguma ko ñëw nag naan ma jiji.
Ñu am ay relation yu baax. Kon lépp lu ma nit wax ci lu ñaaw, pour man mën nga ko wax. Loolu forcément la, loolu naturel la ci man en dehors de politique. Parce que mënu ma cee maral nit taatam, c'est impossible, parce que mënu ma cee dungur nit.
May leen ma tuuti. Gis nga APR, yéen ñu ñuus seen ndey ngeen, ñu bërën seen yaay seen ndeyu bàyyi ngeen. Yéen APR mënu leen a jël benn àdduna joo xam ne li ngeen mës a taqal nit ki yépp, Yàlla def na mu raw leen ci ba dàq seen baay yépp ak seen nijaay yeeg seen bàjjan yi, ñëpp génn nañu réew mi. Seen yaay Marème Faye Sall génn na réew mi. Tey nee nañu góor jigéen, yéen a nga naan Njaga Sekk. Ma dégg seen baay Mollah Morgun, seen xaj bii Mollah Morgun, seen xaj bi, mu ne Njaga Sekk xaritu Ousmane Seck la, te ku nekk xaritu góor jigéen, góor jigéen nga. Te moom moo toog ak Pape Cheikh Diallo bay fóonante. Ba tey moom du góor jigéen de, waaye pour taxal Ousmane ci góor jigéen. Léegi bu fekkee ne loolu dañ ko koy nangul, waa léegi xaritu góor jigéen bu nekkee góor jigéen, bàyyi góor jigéen lan la? Damay laaj, damay laaj. Xaritu góor jigéen, xaritoo koo xam ne góor jigéen la, te yow doo góor jigéen, nga xam ko nga ñàkk ko xam. Waa léegi yow boo doonee góor jigéen, baay bi la jur lan la? Question réponse. Ñëw leen, dama leen di laaj.
Question réponse, tontu leen ma. Damay laaj. Mënoo amub xarit, ngeen di ànd, xamoo benn jikko ci moom, wala ngeen di ànd mu yor jikkoy gor, dem ba ci biir gore bi dugg ci leneen nga ba ko, munul nekk. Ngeen di yëkkati naan ay Njaga Sekk, Njaga Sekk, Njaga Sekk, Njaga Sekk. Ousmane moo gën a jullite seeni baay. Te ku weddi li ma lay wax, na nga fexe tariloo sa baay li Ousmane di tari ci télé yi ñuy dégg. Benn yiw gi leen Ousmane ëpp, kenn ku nekk na fëgg sa baay ne ko génnal nga woote mbooloo, xool ñaataay topp ci yow, ndax dina mat li Ousmane liy topp ci ginnaaw Ousmane. Loolu yiw la. Ku ngeen topp ci réew mi ne ngeen yiw la, à part góor jigéen ñi ngeen topp ba tey ñu indil leen sida boobu ngeen dàq comme yiw. Mais bu weesoo ñooñu, ki ngeen topp ci réew mi yépp yiw la, ay nitu Yàlla lañ. Waaw, Ousmane bu mënee woote, suñu baay yeeg suñu ndey yi ñëpp génn, mu laaj ñëpp joxe, yéen amu leen lu ngeen di rus, amu leen lu ngeen di rus, amu leen lu ngeen di rus. Damay toj seen cottu ndey léegi laa la wax, APR damay dëgg seen ndey léegi. Du xam ngeen ma nag, du xam ngeen ma. Wuti leen leneen, bàyyi leen ñu póot mi, suñu póotum biir la, ñun mën nañ ko lijjanti li xew suñu biir. Ñun gore nañu ba duñu maral kenn taatam. Suñu problème ñun ñoo koy régler. Buruxlu amu leen fi place, kenn joteetul ak yéen, kenn topp leen ci dara. Daw ngeen génn réew mi, kenn woowu leen ci lenn. Ñu ngi lijjanti suñu pecc mbuur, suñu póot, suñu fóot la, ñu ngi koy lijjanti. Ñun gën nañ leen a gore ba lu tilim ci yéen musu leen koo raxas. Sobe googu moo leen yóbbu caqat. Ndey ngeen dem toog ci seen poojum ndey yi. Est-ce que dégg ngeen? Bu mbon di am ci réew mi, kooku APR lañ ko xamee. Mbon ngeen di mës a promouvoir. Ñi fi màgg yépp yéen a leen yar. Doomu cott ndeyam yi, kenn waxatul ak yéen. Ñun leneen la ñuy wax. Baleen ñu fu ne jaar nañ kook yéen. Katt nañ seen ndey bëccëg, katt seen ndey guddi, katt seen ndey tàkkusaan, katt seen ndey timis, tak katt nañ seen ndey heure bu ne, de 6 heures du matin ba minuit. Katt nañ seen ndey heure bu ne, seconde bu ne, minute bu ne, tiercé bu ne. Dëpp nañ ko seen ndey ni mburu di dëppoo ci fuur. Amu leen jom. Li ngeen fi tegoon ci ay tirailleurs yëpp, kat nañ seen ndey, dàq leen réew mi. Moussa Fall déggatoo ko. Seen guerrier yëpp dëgg nañ seen ndey, ñëpp dem nañ. Ba tey yéen a ngi taxawaalu comme ay sànqaleñ. Ne leen ñu yeggali, dootuma leen tudd de, bloqué laa leen di def, dootu leen déggati lu neex, parce que amatu leen lu neex, amatu leen lu neex, doomu xaraam yi.
Ah, kon daaw nga ko yëg, bii gën a siiw, ndax ki ko def gën a siiw.
Loolu moo gën a wóor. Xam nga soxna Ngoné, man sama position ci Pastef bokkul position yëpp. Avant politique am na mbubb mu sol. Mbubb boobu mu sol tax na képp ku bokk Pastef nga respecté ma. Lu métti métti, bu ma waxee yow di ma déglu, di ma séddi cër. Kon loolu bu mbir amee ma toog seetaan, day mel ne damay seetaan lu yàq te waruma doxale noonu. Te lu mu bon bon, El Malick en dehors de politique yi ñoo bokk dëkk suñu Jolof. Yàlla dafa ñu am ay relation yu baax. Kon lépp lu ko nit wax ci lu ñaaw, pour man mën nga ko wax. Loolu forcément la, loolu naturel la ci man en dehors de politique. Parce que mënu ma cee maral nit taatam, c'est impossible. Parce que mënu ma cee dungur nit. Waaw, ndax sama légitimité may na ma lu ci nit am war naa ko jàpp. C'est impossible parce que muy topp ci gannaaw nit naan diw daa baax di naan, loolu mënu ma ko def parce que c'est impossible, kenn laa ko dul defal. Kon ku ma wax ci dara léegi, loolu lu ma gëm lay doon. Kon li ma xam ci El Malick, loolu laa wax, mooy nit ku baax la, nit ku social la, nit ku gëm projet bi. Moo laa Morgan ñii tey jii di jote El Malick, nit ñi di wax relation yooyu di am man ak moom, muy sama xarit. Ñu yàgg maa song di ma wax lu ñaaw, mu défendre ma publiquement. Kooku situation bu ndam wàcc. Su ma ko defee nekkul naa fekk wala man nangu ne xaw ma moo laa, man ñëpp laay waxal. Képp ku bokk ci projet bi damay wax ak yow. Su ma gisee nga def lu
Benn bu nee ñëpp lay waxal day duur. Aken am na fi problème, mu ñëw di secourir Mouhamed Dieng. Benn question lañ ko posé, mu pare ci ñun, mooy ndax yow da ngaa xam Mouhamed Dieng? Mu ne pat. Cheikh Thioro, ndax xam nga Mouhamed Dieng? Mu ne pat. 3 minutes mu doog ne ah ah, xam naa ko. Mu ne ko demal nga wax ak moom ba noppi nga ñëw wax ak man.
Pour nga xam luñ jote. Mu ne ko waaw, maa ngi lay rappeler léegi, maa ngi koy woo léegi, woo la. Furaas ne xaddéem. Kon bu ne ñëpp laay waxal, day duur, day duur. Li mu wax nag te mu am solo, Mollah xaritam la, te bu dégg muy wax El Malick xolam day jeex, munu koo muñ. Du loolu la wax. Waa léegi dama leen di laaj, Cheikh Thioro Mbacké mooy kan? Cheikh Thioro téye kii. Cheikh Thioro, Ousmane mën na laa jox teraanga, xaritoog El Malick bu mënoo dégg ci moom lu ñaaw. Li Mollah di yekk Ousmane Sonko, lan la ci Mollah tegaat? Fan la tàmbalee charge yu metti yooyu ci kaw Ousmane Sonko? Saaga yu ñaaw yi, wala waxagul Ousmane lu ñaaw, wala dégg goo mu wax Ousmane lu ñaaw? Damay laaj Cheikh Thioro, dégg nga Mollah Morgun wax Ousmane Sonko lu ñaaw, waaw wala dégg? Dama la ko avertiroon ne la bàyyi leen ñu ñun duulkat yi. Am réew kenn du ko teg ci ay làmmiñu waxkat. Moom lañ fi doon xeex, bu leen ko fi def, moytu leen waxkat yi. De passage, Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara ak sunu jigéen bii nga xam ne dafa feebar, dimbal leen ma, Ndeye Khady Niang, dimbal leen ma, Ndeye Khady Niang la wala, dimbal leen ma, dimbal leen ma, borom Sweet Beauté du moom la. Voilà, dama leen di wax ni Ahmed, dangay wax démb ba tekk ci li ngay wax. Mollah di rap démb mënta tekk ci rap. Ahmed, moytul ma Mollah Morgun, mi ngi senn de, mi ngi senn laa la wax. Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, bu la Yàlla ëffee sa bopp bi ba nga jóg, moytul ma Mollah Morgun, mi ngi senn. Dama leen di avertir nag. Ma jàll si Cheikh Thioro Mbacké. Cheikh Thioro Mbacké, ba mu jógee ci jëndal xar bés bii mu toog ci la Mollah njëkk a génn ne Cheikh Thioro Mbacké moo ko jëndal xarum tabaski, mu ngi koy remercier. Ma ne xanaa déedéet, yan la doon ay naxe mbaay. Lii de Cheikh Thioro ci sañu ko. Cheikh Thioro li mu daj biir Touba, làqatu gu metti ga ak ña koy tëj. Cheikh Thioro, goney Touba yi lañ daj ca Touba, gone yi ni sonne Touba lañu daj, ñu nag waa goney Touba yi diggante Touba ak Mbacké lañu fa daj, wat nañ ñu ndel, nangu nañ suñuy bracelet, def nañ ñu lu nekk, gone yi dëgër rek. Cheikh Thioro nee na moom lu mu am sëñ Touba moo ko ko gënal, waaye Cheikh Thioro moo génn jaxeet dóor ma mbéj moo xam ne mooy xar ma moo laa wax. Cheikh Thioro nee na maa ko jëndal xarum tabaski. Lu tax? Sëñ Touba daa nekk diggi Touba te mënul sama bakken bi dara. Sëñ Muntaxa nekk diggi Touba te mënul sama bakken bi dara. Xale yi Touba nekk diggi Touba te mënuñu sama bakken bi dara. Kër ya ma daan dugg ñu di ma tëj, mënuñu sama bakken bi dara. Waaye Mollah Morgun ma nekk Canada moo mën ci sama bakken bi dara. Ma xeeb Yàlla suñu borom, weddi Yàlla, gëmadi Yàlla, ndax lan? Koom-koomu àdduna. Bëgg nag ku ma ragal sama der bi ci ay coow, bëgg ku ma ragal sama der bi ci ay coow, ndax jëf jiñ ma dénk xeeb naa ci sama bopp, coow rek ko mën a mottali. Looloo ko yóbbu ba Canada. Léegi nag Sénégal la ngay jëndal Canada xar. Ma defe ne fa lay yem, ñu génn ñun ñëpp artu ko. Est-ce que dégg ngeen ma saaga ko? Est-ce que dégg ngeen ma saaga ko lu dul yedd ko? Est-ce que keroog déggu leen ma défendre El Malick? Dama leen di laaj, Mollah Morgun ba mu saagaa El Malick, kan moo toj ay xuur baayam? Du man. Maa génn fii ñuus ndeyam ba rakkam ci dugg ci coow li, ma ñuusaale nday rakk ji, rakk ji génn baal nu. Ma ne ko génnal ci coow li, gone nga. Ki may waxal xam na li may wax. Mais maak moom, maak mooma woon démb balaa coowal Xadi Sarr, Adji Sarr, man maa ko xëcc ca la mu nekkoon, dugal ko ci lii, woo nit ne ko jox ko audio yi. Doful dina jàpp duula ko neex rek ak sakk jëf ak ñeme mana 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 moo ko tal, parce que xool naa ne mënta siw ci li nga xam ne moom la bëgg muy rab. Mën na waxal rab yëpp. Mollah jaayul kaset, ay kasetam taxawaaluwuñu, kenn piraté wu ko. Mollah jooyul leen, Mollah pelentul, Mollah pele yuuxuwul kenn. Ci rab la am, à part rab pelentul kenn, pelentul kenn.
Yëpp ñu ngi kaas ci ay faux CD, ay duplicata CD, di kaas naan gars yi dañuy jaay seen ay CD nangam ak nangam. Mollah, mus ngeen ko dégg mu kaas CD? Mollah, ban cassette la génnee ba ñu invité ko di ko wax ci cassette bi muy wax? Mollah génnewul cassette, Mollah duggul studio, Mollah demul concert. Mollah taxawaalu ci moroomu rakkam yi rek, ci moroomu rakkam yi kese lay taxawaalu. Cottu ndayam amu ko. Lan ngeen ragale Mollah Morgun wala Cheikh Thioro Mbacké? Mollah Morgun dafa yor say kooy, dafa yor say kooy. Damay laaj question, lay laaj. Ñu ne déeta, waaye pare wuñ fa. Mollah ñëwati chargé. Déglu leen li mu wax fii. Damay laaj ndax yéen, maa ngi ñëw ci El Malick, maa ngi ñëw ci El Malick Ndiaye, maa ngi ciy ñëw. El Malick moom question laa koy posé, question, voilà, parce que daa nekk ca suuf. Acca.
Ñoo ma géral billet avion ma ñëw par le biais de Cheikh Thioro Mbacké. Ñoo ma géral billet avion, ñoo ma géral fu ma nekk. Di remercier aussi, gis nga Cheikh Thioro sax moo may woo nii, ah, Cheikh Thioro Mbacké moo may woo nii ci téléphone bi laa, moo may woo nii, mais xaar, damay couper ba après parce que sànq dama ko doon woo, jotuma ko. Moo may rappelé, dama koy couper. Biais de Cheikh Thioro Mbacké, ñoom fédération bi moo ma invité. Def nañ lépp lu mat, ñoo ma invité, ñoo ma daggal billet avion, ma déplacé wu, bàyyi lépp lu ma jàppoon, ñëw pour sama nation. Dama koy wax haut et fort parce que ku la defal lu rëy, da nga ko koy sant. Nit mënuñu la defal ba pare nga koy nëbb. Au nom de quoi? Ils l'ont fait au nom de la nation, au nom de la patrie, au nom de mon combat bi ma defal Sénégal, au nom du patriotisme. Ils m'ont invité. Buñ ma invité, ñoom ñoo ma daggal billet. Je me suis déplacé. La finale, finalement la finale, parce que bu ma teeloon déplacé, le frais yëpp mun na nekk pour ñoom ñu te soxlawuma lool. Je préfère ñëw la finale, teewal sama drapeau, parce que Sénégal.
Du yeneen ciy dégg. Est-ce que Mollah da leen ëpp mérite ba Cheikh Thioro Mbacké di dox ñu daggal billet? Mollah Morgun mi nekk Canada mënta liggéey cottu ndeyam pour raxas ay xuuru baayam, ñu di ko daggal billet ci sunu alal joo xam ne ñoo cotisé yóbbu Cheikh Thioro Mbacké fa mu nekk. Man sama ñàkk da cee dem ay weeri weeri weer, ma dagg ko cotisation automatique. Teg ci nag xale yi nga xam ne ñoom ñoo leen waroon a faj. Ay at ma nekk ak xale yi, fajuñu xale yi, man maay faj. Casamance ba Sénégal, fu ne sama dërëm dem na fa pour sagal leen ñoom. Laajuma ku ma yóbbu bi stade. Bu stade amee, su ma sa naree dem, su ma sama ñàkk yóbbul, Yàlla dépense ku ma yóbbu wala xaalis ku ma yóbbu, Yàlla na ma Yàlla fàcc avion ba may yéeg. Est-ce que yéen a may dégg, waaw wala déet? Ban Mollah Morgun la Cheikh Thioro jël yóbbu ko stade ba? Ma indi leen Mollah avant.
Doo waxal ay Ousmane Sonko leneen, da nga koy bëgg a tooñ. Kay waxal Ousmane Sonko, da nga kaa bëgg a tooñ rek wala nga bëgg koo sosal. Waaye nag man moom, kuy xaar may ñëw ci Ousmane Sonko naan dama koy waxal, jàppale ni Mollah mi, ah, fay nañ ko lu muy waxal. Déggu leen ma de, nee na boo leen déggee dem ba jimmi jamono dégg ma nekk di wax Ousmane Sonko di ko songu, encaissé naa de, dagg leen ko ci vaar ma te xam ne encaissé naa lu bare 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 lu war a tax may ñëw di.
Tey laay kat sa ndey ba nga en arrière ak ki la fay. Danaa kat sa ndey, kattaale ndey ki la fay, parce que yaa ko dige woon, dige bor la. Danaa kat sa ndey, kattaale ndey ki la fay. Yaa ko wax, ñun ñëpp ñu ngi dégg. Li tax may wax ak Cheikh Thioro Mbacké, man xam naa ko, man xam naa ko de. Kaay ma wax leen lu ngeen xamul. Xam nga ñoom ñoo jël nit au lieu mu ñëw ci politique. Cheikh Thioro, boo amee programme, El Malick am programme, ngi El Malick di yéeg avion di wàcc, Cheikh Thioro di ruur ci biir dëkk yi, di ku ne mu woote. El Malick recruté na dëkk bi yépp. Su ngeen pare ngele ngeen am ngor. Ñi ngeen recruter pour ñu wax, ngeen xam ne dañoo jéggi traversé mboy gu méttee méttee méttee, saaga ndey ku ne futti nañ la taatu neen. Ngeen fexe loolu ngeen def ko rupture, comme ni ngeen ne réew mi da ngeen di rupture. Du loolu ngeen waxoon? Ngeen ne Mollah Morgun amal ngor, Ñun jox nañ ñu ay caisse noire, ñun jox nañ ñu ay oto ñu di ko jënd fal force. Ñun am na liggéey yu ñu war a liggéey ci réew mi. Fexeel ba ñu jox la liggéey yooyu. Ousmane nag dañ ko bëgg a njatt njattum suuf. Ngeen fexe ba enquête Ousmane, parce que Ousmane politique yëpp, politique am yëpp ci dénonciation la. Bu ñu waxantee dëgg rek, Ousmane politique am yëpp ci dénonciation la. Fexe leen ngeen ruur ci suuf, xool lépp loo xam ne Ousmane mu ngi koy luubal, ngeen fexe ba ne ko yoleet, ngeen jox Mollah mu ñëw ci dénonciation. Mollah lu muy wuti ci tubéy jàmbur? Mollah bu sa tubéy baaxul nga amee nattu, looy wuti ci tubéy baaxul ci tubéy jàmbur? Lan ngay wuti ci tubéy jàmbur? Gis nga aken day bàyyi ba ñëpp doxi bay waaj a tëdd mu doog a ne jeexeet. Xamul téléphone moom tamit ca triangle de Bermude ba la bokk. Ñoo bokk dëkk, moo tax may du leen may dara. Dañoo bëgg a dund ba ko, waaye ko nangu. Yéen a may dégg. Est-ce que loolu gënutoon ngeen yor xaalis réew mi, gorewu leen pour def la ngeen waxoon, la ngeen doon tere waa APR, yéen a ngi koy def? Parce que Ousmane a ko wax nag. Ousmane moo ne daa am ñu bokk ci ñun ñoo xam ne ba ñu ñëwee ba yore nguur dañ fee bëgg a doxal li fi nguur yëpp daan def. Te ku fàtte la la fal la lay folli da lay bett. Te ku xool Cheikh Thioro Mbacké, man maa leen wax ne barki alxuraan al karim, Cheikh Thioro mooy Farba Ngomu Pastef. Tey laa leen ko wax de, nañu dawal ay at ba lépp feeñ. Cheikh Thioro mooy Farba Ngomu Pastef. Léegi nag li waral triangle bii la lay wax. Fi ngeen andee erreur mooy fi ngeen jëlee Mollah ne ko demal ci politique lépp loo wax Ousmane lu ñaaw, parce que politique boobu la Diomaye yor. Donc waa Pastef ñi topp ci ginnaaw Pastef yépp pour politique gu ruur mbambe lañ yor, ruur mbambe maanaam duñ feeñ ci dara, mais dañuy deflu. Duñ feeñ ci dara, ñañ àndaloon duñ leen fal, ay jaam la ñuy jël fal leen. Cheikh Thioro boo ko xoolee waa APR ñoo gën a jege ci ñoom. El Malick APR ñoo gën a jege ci ñoom. Dama leen di poser question nag, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen lañ tëjoon kaso, yéen a ngay fàttaliku jigéenu talaatay ndeer, yéen a ngi koy fàttaliku ña Moussa Fall tëjoon di leen toroxal, yéen a ngi koy fàttaliku. Dinaa leen woon benn jigéen, ngeen laaj ma ndax moo leen gën a mérité. Dinaa leen woon benn jigéen, ma laaj leen question ndax moo leen gën a mérité. Benn jigéen laa leen di woon, ngeen dem internet ngeen tàppe xool kooku mooy kan, ma wax leen mooy kan ci El Malick, wax leen nu ñu xamante kan moo ko présenté. Man nag question lay laaj, damay laaj question de, question laa ciy laaj, coow laa ciy bañ nag, question laay laaj. Bu ma kenn stigmatiser, xaw ma stigmatiser lañ koy wax, xaw ma nañ koy waxee ci, bu ma kenn xaw ma yóbbu kër yaa ma di tax, bu ma kenn duulal nag. Question laay laaj, question laay laaj, te question dafa am lu may laaj, question laa ci bëgg. Dafa am ku ma leen di won. Comme yéen moom lu ne ngeen xam, xam ngeen kii ndaw si ci wet gi, xam ngeen ko, bind leen ndaw si, xam ngeen ko, ndaw si est-ce que xam ngeen ko, bind leen. Bàyyi leen ma tey, da ngeen ma bëgg a dugal, nañ duggandoo ñun ñëpp. Ma ne bu leen ma fontoo laa la wax, bu leen ma fontoo, bu leen ma dugal laa leen wax. Yéen lépp ngeen xam, réew mi gënuma leen a xam, njëkkuma leen a judd. Bu ma juddoo itam lu ma ñam-ñam ngeen ko. Ñu si leen a wax ndaw si mooy kan, wax leen, wax leen ndaw si mooy kan. Moo ne seen miss la woon. Ndaw si mooy kan, seen miss la woon. Waay waay, wax leen, dimbali leen ma ngir Yàlla, dimbali leen ma. Ah ah, am na ku bind ca suuf, am na ku bind ca suuf, am na ku bind ca suuf. Mu gën a leer boog ndax ngeen xam ko, mu gën a leer ndax ngeen xam ko. Kii xam ngeen ko, Xamu leen kii? Xamu leen kii? Ah, Paula Silva. Kii rakku Tony Silva la. May laaj El Malick, kan moo ko présenté ndaw si? Question la rek. Ki def linku El Malick ak ndaw si, kooku moo def linku Mollah Morgun ak Cheikh Thioro Mbacké. Damay cax nag, damay cax de, damay cax de. Yéen a ngi fàttaliku live Mollah Morgun ba mu defoon ca hôtel 5 étoiles. Am na borom malet ba fa nekkoon ca biir néeg ba, borom malet ba fa nekkoon te fan yi Mollah Morgun ñëw seet si ko France di mbëbboo benn rakku rappeur am. Yéen a koy xam ngeen, bind leen. Ah, gars yi ay nandite ngeen, ay nandite ngeen. Kooku ndaw si mi ngi ci buum, tasagul de, tasagul. Jëkkër ji doomu ab président la woon, doomu président la woon. Gis nga réew mi, cottu ndeyam, réew mi ku la nax katta ndeyam. Maa ngi dégg ñu naan nañ ko jaay séddoo, ku ne ñu jox la sa wàll. Amuñu fi ndeyu wàll laa wax, jaay nañ ko bu yàgg parce que ay caga rek a fi toog. Yéen a dem ci politique caga nag, yéen a woo Mollah ci politique caga, muy génnee la mu waxoon démb, bëgg koo goqiwaat woon nit ñi ne moo dàq duul. Man dinaa leen tegal lu wow kongu ta xeere pour mu leer. Ndaw si jëkkër ji mag ak rakk la woon, seen baay nax saay, rakk ja jël réew ma comme Bassirou ak Sonko rek. Rakk ja ñemee tëj mag ji comme ni Bassirou di mooyoo Sonko di ko jaay reewande. Mag ja tësu tëju kaso, ndaw si daw, ma nga ca buum ba léegi de. Kookee ca jamonoy Macky récupéré ko, yor ko wudang wang wudang wang. Kookoo ko placé El Malick. El Malick def ko, El Malick def ko. Bind leen, bind leen, bind leen, bind leen. Def ko lan? Lan la ko def? Lanam la? Déedéet, du ñaareelam de, déedéet, du ñaareelam de. Chef protocole. Léegi damay laaj yéen jigéeni Pastef, yéen jigéeni talaatay ndeer yi, est-ce que ndaw si da leen gën a am mérite ci Pastef? Ak est-ce que El Malick chef protocole la koy doyee? Question la nag, soriw ma ci, fa laay taxaw, fa laay taxaw ba ngeen lu ngeen gën a bëmax Mollah rek may gën a xotti. Lu ngeen gën a bëmax Mollah, gis nga Mollah ñoo ko gën a informé fuuf, daan ko taataanal. Cottu ndayam xamu ko, ay duuli kese lay def. Xaalis la soxla, te ñun réew mi jag lañ soxla. Ay gor lañ yaakaaroon ne ñoom lañ fal, waaye ba ngeen ñëwee doonu leen ay gor, munoon leen leen a nëbbal seeni ayib, parce que doomu aadama ku ne daa am ayib. Politique ayib dañ ko tegoon ci suuf, waaye comme yéen a fay Mollah, ngeen ne ko bul dem ci politique, bul dem ci dénoncer, parce que Ousmane dañoo gën a jub. Seen problème ak Ousmane lenn dong la, mooy que ni da ngeen bëgg a dund seen bakken. Ousmane ne leen askan wi doon daw 3 heures du matin, 4 heures du matin, dëkk bu ma fëgg ñu toog xaar ma, askan woowu ku leen wor boo deyee di nga ko layoog sa borom. Tant que maa ngi fi nag du ngeen mën a def loolu. Ngeen ne Ousmane arrangé wu leen, faaw ngeen ba ma ko daanu pour ngeen ñëw joggati waa askan wi. Te may wax xale yi nag, dama fi doon def ay live di leen jiital ndax xam mbóot yi ne ci biir. Saay bu ma demee bay tëj, ma ne leen na ñëpp ñaan Yàlla Ousmane gudd fan, na ñëpp ñaan Yàlla Ousmane gudd fan. Xam ngeen lu tax ma ko doon wax? Bu leen Yàlla xañoon Ousmane mii, ñaanuma ko Yàlla, te Yàlla bu mu am, ndax man nag lu mu bon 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 Yàlla teral na ma. Teral gi du xaalis, déedéet, doo am am. Xam nga teral gi lan la? Fi ma nekk maa ngi fi am jàmm te maa ngi dundal sama njaboot, alhamdulilah. Kon Yàlla teral na ma. Te nekk naa foo xam ne bu fi sama néew daanu woon ñu lijjanti ko ko rey. Te nekk ngeen ci réew mu doy waar, te ñii ngeen nekkal loo APR néeg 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 du samay kàddu nag, ñoo gën a néeg waa APR fuuf te gën leen a gàtt xel. Wallahi azim, Bu leen APR joggilee 80 néew, 87 néew, billahi wallahi tallahi, ñi ci ginnaaw Ousmane Sonko nii mën nañoo jéggi ci 1000 néew. Barki Alxuraan al karim, sans regret, parce que ku mënta atte 87 néew mën a jéggi ci 1000 néew. Barki Alxuraan al karim, ak ni ñuy sakkane yépp, mennam Bassirou Diomaye moo leen tëj, te mënoon nañ ko bloqué ci lépp, ne ko bala ñoo jéggi lii, Ousmane mi ci dagg ay salaire am fi ko mbir mi toll, bu fa toll woon waa Pastef yépp ñu régler problème bi. Mais dama leen wax ne ñoo bu ngeen xoolee ñoom niñ leen di tontoo sax, ngeen xam ne kenn moo def seen diggante ak ñoom. Kenn dong nga tere ñu def li ñuy def, kenn dox seen diggante ak ñoom, muy Ousmane moo dox seen diggante ak ñoom de. Gis nga bu Ousmane newoon cëppeet dem vacances un an, bala muy ñëw ñu sax duñu leen sàq bi sax, dañ leen di warax. Kii nee na yéen a tax ñu falu. Mama Xaja, Mama Xadija, bañ leen di fal xëcc ñu sa lëfal ndey, bañ leen di fal xëcc ñu sa kooyu bàyyi te la ngaa muñ si xuur yi, bañ leen di fal laaj ñu la sa carte te nangoo ñu woon a déglu, la ngaa muñ ci sa kooyu bàyyi de pour dem fenn fal leen. Dañ leen fal ci yaakaar ni ñu yaakaare woon Macky, te yéen ñemewu leen woon a wax li Macky di def ci réew mi. Ñun nag dañ leen yaakaaroon, waaye am nañu fit ak ngor ak jom ak fayda gu tolloog di régler suñu mbootum biir. Kon yow boo demoon langaamu ci sa xuuru bàyyi di njoowaan, fa ngay gën a amee bànneex que fii nga toog, wala nga dem test ji xool ndax sa bunu bàyyi tojut, parce que réew mi jaxasoo. Looy def fii, Mama Khadija? Yow laa wax, looy def fii ak ku la laaj? Wala ñun da nga yaakaar ne dañuy naax? Naaxaguñ de, naaxaguñ de. Ndeg bi ñu jëm, yor nañ ay baaraam yuñ ko sekkee, yor nañ ay bët yuñ ko gisee, yor nañ matériel buñ ko dindee. Yow kattal sa ndey rek, dem toog sa pooju ndey, te nga xool sa bunu bàyyi ndax tojut, te nga kepp sa lëf lii, fexe ba bu ci koy dugg. Noonu gënut? Est-ce que noonu gënut? Nee naa leen man bëgguma ngeen baax, yéen waa APR, yéen waa ak lu ñàkk jàmm, bëgguma ngeen baax, bëgguma seen bànneex, bëgguma seen nopp yi dégg lu neex, bëgguma ngeen yeewu. Katt leen ndayam, ngeen génn sama kër, génn leen sama ëtt. Xanaa du ngeen dégg li may wax? Yéen du ngeen cible bi. Toog leen ne la rek may ma li may wax ñoru leen. Kon lu ngeen may tontu? Boo fi dugatee toog tontu njibeeb njibeeb fleme ñay i njebe jankating jankating solimanding i buda fra i baabe fra foroxodey ñama foroxodey. Bu ngeen taxawaaloo kër góor jigéen yi ba mu neex leen dugg sama kër gi fii, góor jigéen du fi taxawaal, caga du fi taxawaal. Bàyyi maa góor ñi rek ñu xool nu ñuy lijjanti suñu problème. Du dëgg? Voilà. Ku wax lii rek wàcc la ca des, ku wax lii rek am na lu des, am na lu des. Lii ku ko mës a gis da ngay lijjanti sa problème, ay doomi rab jóge fële. Sénégalais comme ñebbe ci cin, fu ne lay dugg. Da ngay wax lii bale la doomi xaraan yi, chaque jour ma ñaf seen ndey, chaque jour ma yërëm leen, waaye du ngeen génn ci man. Ku mës a gis lii? Ku mës a gis lii laa wax. Kontaan ngeen? Bu ngeen kontaanee ñus leen a tappate mu yegg 1000. Kontaan ngeen ni may def waa APR? Tappate leen mu yegg 1000. Kontaan ngeen? Waaye Contimax bu ma siñ ay bëñ laa la wax. Bu ngeen kontaanee ñus leen a tappate. Sama riposte yi may def ak ñoom neex na. Guerre la de, fu jàmm amul bu mu fa yendu, fu jàmm fanaanul bu mu fa yendu. Pape Gueye ko wax, fu jàmm fanaanul bu mu fa yendu. Mag El Malick ak Cheikh Thioro Mbacké, dër bi la, dër bi la. Dañoo ngemb Mollah, fekk ma ngemlu ngemb taxaw toog ci lu dëgër nag, xam sutura, xam moment ba may dóor, xam li may wuti ak fa ma ko war a gal. Muy benn. Ñaareel ba, El Malick, maa ngi lay laaj sa ñaareel bi, na nga góorgóorlu ba terrain yaa ñay waaj a jox député yi bu mu ci jaay dara. Xam naa hectares yi, xam naa lépp, gis naa leen nag ci seeni nit. Yéen a ngi ruumandaat di jéem a jaar ci tànki Ndey Xadi, di jéem a xool ña ko jege pour jéem a yëkkatiwaat li ngeen jox Mollah Morgun. La dama leen di wax, dossier bii ñuy jéem a yëkkatiwaat bu Adji Sarr bi du waa APR de, waa Pastef la, waa Pastef la. Jàpp ngeen fi nit yóbbu ko ba corniche di ko laaj ay question jamonoy ma jàmbal di. Yéen a may dégg, yéen waa Pastef ñi def loolu, xam naa leen, ñi leen yónni xam naa leen. Yéen a may dégg. Dama leen ne li teegal ndeyi Macky Sall Noq Antoine Diome, ñuus Moussa Fall, bantu bale la ci yéen. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Li may wax yéen a ngi koy dégg, waaw wala déet? Politique bi su ngeen bëggee mu dem ci ay chiffres, dem ci ay luubal, dem ci ay nangam ak nangam, lu ngeen waroon a def te defu leen ko, wax leen ko seeni nit, seen waxkat. Bu dee saaga ndey, maa leen ci entraîné man. Bu dee saaga ndey, maa leen ci entraîné man. Te man fi may xotti ci yéen day yegg fi ma bëgg mu yegg fa, parce que palaat la nag. Palaat bi nag du ngeen àndandoog Ousmane mu jox leen teraanga ba pare, Ousmane kese nekk fi di dund teraanga ji te yéen dunduwu leen ko. Ngeen nekk palaat bi dafa weex, Ousmane rek ko war a dégg. Basiiru toog ca pale ba encaissé ñu koy saaga, yéen ngeen toog ci suuf ànd ak Ousmane di fay ay ñu koy saaga ba naan sama xarit la. Bu waxee El Malick damay am lu ma naqari, waaye bu waxee Ousmane na dolli dolliwaat, ngeen dolli ko dolliwaat ko. Du demee noonu de, day yomb trop. Palaat bi Ousmane encaissé si réew mi ci yéen lay dépendre pour ngeen encaissé ko, waaw wala déet. Bu Ousmane jombul saaga ci réew mi, amul ku jomb saaga ci réew mi. Est-ce que dégg ngeen? Su ngeen mënee jëndub xaj, da ngeen fekk ay xaj gratuite na fi. Est-ce que dégg ngeen? Yéen a ngi may dégg, waaw wala déet? Est-ce que ñu ngi may dégg? Yéen daggkat yi, da ngeen may coppati loo xam ne yeggut, te damay bëgg El Malick encaissé li may wax ba mu mat. Damay bëgg Cheikh Thioro Mbacké encaissé li may wax ba mu mat, parce que alalu jirim ku ko lekk musiba dab la, ku ko lekk rek di nga sonn. Kon bàyyi leen di tontu bojo bojo yu ndaw yi nga xam ne feraguñ ci ween, feraguñ ci ween. Lépp lu ñu andi maa leen ci entraîné. Ku ko xam ci réew mi ci man nga jaar ginnaaw Assane Diouf. D'accord ngeen, waaw wala déet? D'accord ngeen? Kon bëgguma ngeen yàq sama coow. Bu leen yàq sama coow, parce que tooñu leen kenn, jotewu leen ak kenn. Man la, man la, ñaar laa ciblé. Te nee naa leen saay bu Mollah Morgun génnee saaga Ousmane, ma génn dëgg ndey ñaar ñi. Est-ce que dégg ngeen ma? Damay dëgg seen ndey ci li ñu nekk ci suuf. Sous-marin yi laa leen di génnee, ñu toog ci kaw. Suñ bañee loolu, nañ dem ci politiku débat d'idées ak ay chiffres. Ñu yor ay chiffres, waxtaan ci débat d'idées, wax li Ousmane def si réew mi ak li mu war a def ak li mu manqué def. Su ngeen ko duulalee ñu daj. Waaye buñ demee ci saaga ak wuññi lan, ah, katte ngeen nag, katte ngeen de. Ñu ma xam nag, su ma laa duggee ci katte rek ngeen di ko fay xaalis, nit ñi di ko déglu, ngeen ne looloo leen neex ngeen. Après bi leen Ousmane teralee ba pare, loolu ngeen bëgg a dégg ci ginnaawam, te xaritoog kooku di ko yóbbu fu ne, jël ay rakkam, ay jarbaatam, ay jarbaatam. Te bëgg naa nag ngeen xam ne réew mi ku fi falu nag, réew mi dañ laa war a xam. Réew mi ko fi falu dañ laa war a xam de. Jarbaat yi ngeen jël fal leen, jarbaatu Mollah yi ngeen jël fal leen, ñun waa réew mi dañoo am droit xam. Yéen a ne woon transparence, wane leen booy yi ngeen fal, def leen ci benn plateforme. Chargé de mission yi ngeen teg leen ci plateforme, ñi ngeen fal ci bureau yi ngeen def leen ci plateforme. Pastef dafa newoon day wuyoo ñoom, lépp lu ñuy def transparence la, mais wane leen ñi ngeen fal, teg seeni photo, booy yi xam leen, fu ñu leen romb xam ne ñii ñoo yor suñu nangam. Lu ngeen di nëbb, di fal di nëbb, wala da ngeen foog ne réew mi mën ngeen fee def lu ngeen di nëbbee? Segem makee ko mënut. Farba Ngom lu mu mën a suul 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 xaalis ñu di ko gis. Dama bëgg ngeen xam ne ñun seeni takkandeer lañ, parce que sunu xaalis ngeen faloo, sunu xaalis ngeen teroo. Ku mer taal sa gazu maam toog ci, yaa xam ndomb tànk boo am nag, parce que suñu xaalis ba ngeen koy jël booba xamu leen suñu ndey yi, xamu leen suñu baay yi. Dañoo xuloog ñoom, dañoo xuloog suñu ndey yi, xuloog suñu baay yi, xuloog suñu doom yi pour mën leen a yóbbu fi ngeen yegg. Kon li ñuy wax bu leen naqaree, ngeen taal seen gazu maam ngeen toog ci. Leader bu mer, taalal sa gazu maam nga toog ci. Mais dama leen ne tant que yéen a ngi fay ay saagakat, saagakat day am ci réew mi, parce que ku fay saagakat yow bañoo saagakat. Yàlla sàkk beneen saagakat boo xam ne saay boo fayee ko saaga ba defee làqu nga, Yàlla indi kooku mu xisaab la. Ku d'accord bësal sem, ku d'accord bësal sem. Ñu leen maa yóbbu 1000 k. Bu ma fi indi woon data ak tuun léegi ngeen yóbbu ma 1000 k. Taay yépp góor jigéen ji ay 10 000 k, 15 000 k, lépp tax dara taxul nag. Bajo ba ca waroon a ne te newu ca doonu tuun sullu yay roofante moo tax ngeen yóbbu leen yenn degré yi. Ak lan deega ca nekk, kenn ku nekk di xaar kuy dee. Yéen a bëgg Maodo de, yéen a bëgg Bamba de, Waaye kenn bëggut a dem. Boo leen ne fekki leen Bamba rek, problème am na. Te nee nañ Bamba nga ca nangam fa mu ne nangam ak nangam, Bamba lañ nangam. Tey Seex Coro li mu naan daa bëgg lu ñu am sëñ Touba moo ñu ko gënal. Waaye tey ba nga nee Seex Coro tey dafa war a dee, këroo kër Seex Coro dugg na ko. Boo dee fekki Bamba, loo am Bamba la ko gënal, Bamba la ko gënal. Adduna bi loo fi am kay Bamba la ko gënal. Xam nga réew mi tappale moo ko yàq. Te Bamba bi ngeen di sàkkatoo, bu ngeen demee dina leen xisaab. Maam yi dinañ duma de. Est-ce que du maam yee leen di duma ci sida bi? Est-ce que du maam yee leen di duma ci musiba bi ne ci réew mi? Damay laaj rek, question la, parce que ñeme ngeen tappale. Koo ci ne tey nga dee, këroo kër mu làqatu ko. Koo ci ne yore nga bor, këroo kër mu làqati ko. Tey ma rey la nga fekki Bamba. Allahu akbar, du ma dem, deew ma kat. Alaf laay làkk di lañ nekk. Koo ci fekk ci télé yi ma ngay war lu ñu am sëñ Touba moo ñu ko gënal, lu ñu am Alaaji Maalik ñu ko gënal, lu ñu am nangama ñu ko gënal. Te boo leen newoon tey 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 nga fekk Bawdo wala nga fekk Bamba wala nga fekk Maam Laay wala nga fekk Baay Ñas, tey àdduna tukki. Kooko ci wax rek àddunaam tukki. Tappale goog ngeen defe Yàlla dina leen ci bàyyi? Déedéet. Ngeen defe ne maam yi dinañ leen ci bàyyi? Maam yi xam nañ ne sët yi ñu jur ay naxantekat lañ, dañ leen nax ba dem bind teg fi, nax leen ba nëbb bind bi mënu leen a jëriñ, parce que yeewu leen. Tappale gee ëpp ci yéen, nogatunte, gën a gàtt xel, gën a xóot nopp, gën a tàng xol, gën a gaaw a mer, gën a bon xol, gën a mën a wor rek ngeen fiy def rek. Kon mu ñëwaat ba tey di leen waxaat li ne ci saako bi bari na bari goo xam ne bu ngeen dof dofloo ba ma fëgësu ba faxas teg ci kaw taabal ji, du yomb ci yéen. Dama bëgg nag ngeen ne Mollah kenn ku nekk am na ayib, te Ousmane ni mu mel ci yéen, bu ngeen meloon ni tarafatal ay ni Ousmane, Pastef am na numéro 2. Ñàkk a yor jikkoy Ousmane, ñàkk a xalaata mel ni Ousmane, bokku leen yar, bokku leen dundin, bokku leen doxin, bokku leen defalin, bokku leen ni ngeen di waxe, bokku leen melokaan, bokku leen dara. Dama bëgg loolu mu dugg seen yuur yi, yéen waa Pastef yépp. Loolu bu ngeen ci amoon as tuut, tey Pastef ñu mën a wax un numéro 2. Tey de bu ñu doon wax Pastef numéro 2, Cheikh Bara Ndiaye lay solo sàpp, Cheikh Bara Ndiaye. Kon loolu bu leen échappé, bu Ousmane déggee naqar, ñu war a njëkk a fëgg bunt yi yéen la, ñu war a njëkk a dox ci loolu yéen la. Jar na sax nga génn siisu, waaye boo toogee di duul, di dajale, di fayal nit ki teraanga bu mu am yàq ko jox, te amoo ko woon démb, am ko tey. Boo toogee di jàngal nit ñi ne gor nga, fekk na ñu bari xam ne jaam nga, waaye dañ la ko rusa wax. Waaye lu ne àpp la, lu ne àpp la, ñu ngi la ciy xaar nag. Lu ne àpp la, sa àpp dina ñëw. Te dinaa leen xamal lu ndaw nag, tant que seen xaj bi teewu leen ko. Mollah xaj bu ngeen ko mën a natt rek, xaj bu ko supérieur la, pour mu leer. Xam ko nag moom bu baax, waaye moom jëmmi boppam ñoraguma. Mollah Morgun jëmmi boppam ñoraguma. Xam nga li ma ñor? Ñi ma jox sama bikk, ñi ma jox sama xaalis, ñi ma wootal ay xale ba ñu daanu tëdd sa armeel ya, ñi ma toog ay at xuloo ceeg sama yaay, ñi taxoon suma yaay mënut a jot suma dërëm ay weer, ñi taxoon mënumaa teg bët ba tey, ñi tax ma suul sama ñaari maam te teguma leen bët, bëggoon ngeen teru rek, ñooñu laa am seen jot. Lu ma laa kat ndey ñàpp ndey ma toj seen cott ndey guddeeg bëccëg nag. Fu ngeen tourné dégg may teg seen tur yi. Yegg naa nag ba jël kenn ku su nekk sa photo way jur teg denc. Étape par étape la. Ngeen bëgg ñu continuer. Man j'ai plein de gasoil, am naa condition bi, sawar naa. Te Mollah lu mu daaju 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 maa ko gën a daaju. Pour mu leer, lu mu daaju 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 maa ko gën a daaju. Te lépp ci don de soi la. Damay dëgg seen ndey di may xaalis, di dëgg seen ndey di jàppale xale yi, parce que nag ci bàmmeel yi laa taxaw di leen xaar. Fajagu leen suñu soxla, bëgg ñoo gàcceel. Taxaw ngeen ci gàcceel ñu ba noppi, waaye da ngeen ne da ngeen ñuy gàcceel yóbbu ñu ba ci armeel yi, waaye du mën a nekk de, ci ay fen kese. Lii nag moom yéen a yor buum bi de. Ngeen bàyyi mu dem, téye mu taxaw.
Weeru koor ak tabaski laa yemale. Dem naa ci ba toll ci korite, ñëpp di wori, ma sajjal leen, teg seeni photo, teg seeni photo way jur, di xotti lu ma neex. Bu ma paree naan ndox, julli, ñaan Yàlla, toog ci néew yi, ñaan ko mu baal ma àq. Ndax nag àq laay jooy de, da ngeen ma amel àq joo leen ma fayu. Yéen toj seen cott ndey sax doyul ci àq ji ngeen ma amel. 86 personnes, fu ma toll di woote, fu ne génn leen, def leen nii, jënd leen ay carte, topp leen Cheikh Thioro, topp leen El Malick, defe leen nii, dugg leen fii, jaar leen fii, taxaw leen, lii duñ ko seetaan, bu mu demee nii na nii, ndéew mi dañoo sonn, xale yi nangam, boo leen jógul nangam nangam, lu ne ma daj ko, duula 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 duul ba noppi ngeen ñëw taxaw ne man na xeembaay. Defe ne man dinaa leen saaga lakk yéen, ma saaga leen ngeen dem àjjana. 87 néew, ñaata ngeen laagool ci réew mi? Ñaata ngeen toroxal ci réew mi? Ñaata ordonnance ngeen mënoon a jënd ci réew mi? Jëndu leen ko di lijjanti ku nekk ba Canada. Di ko wax suñu yaay yi, kersa la. Ñimeetuñu sax wax suñu yaay yi affaire politique. Lu ne wax nañ leen ko, lu ne gëmloo leen ko. Ngeen ñëw, benn nit taxaw gore, dagg salaire am pour ñi ñu gaañ, di ko wax ñëpp di ko dégg. Amul kenn ku nangoo taxaw ci yéen ne gedd na salaire am. Ngeen ne du ngeen ay doomaram, yéen a raw sax ay doomaram. Moo tax yéen ku ngeen saagalu, yéen lañ war a toj seen cott ndey ba ngeen en arrière. Yéen saagaatuñ leen, ñu toog di muñ suñu naqar, xaar ay néew yuñ dul sul ba mukk, néew yuñ dul atte ba mukk. Xamuñu fa ngeen di mujjee Ousmane. Yaakaaroon leen ngeen waroon a taxaw assemblée bu réew mi amee naqar ngeen taxaw. Xale waru fee jooy, yéen waroon ngeen a jomb xale jooy ci réew mi. Waxuñu ko, noppi toog ak suñuy naqar, ñàkk te jooy ñu jaaxle lool te amuñu ku ñu waxal. Naqar boobu su ngeen ci boole di ñu gën a tàng xol, loolu da ngeen ñuy nax, wallaay da ngeen di caaxaan, te duñ leen ko baal ilaa yow mi diini. Faluñu leen pour ngeen toog di jooy. Suñ jooyee dañ cee mënul dara. Rusu leen yaay, rusu leen bàyyi, rusu leen rakk, rusu leen doom, jaaxlewu leen ci dara, seen bakkan rek ngeen nekk. Waaye yéen waroon ngeen a jomba sànc ci réew mi, waroon ngeen a jomba daagu ci réew mi ak liñ traversé yëpp. Du audio, ñemewuñu wax ak suñuy mbokk, ñemewuñ dara. Wasalaam.
Fall Lambert, ñu ngi lay nuyuwaat, Fall.
Macha Allah. Wax sa xalaat, vas-y, yaa doon demander à parler.
Waaw, maa ngi lay nuyu El Hadj. Waaw, di rafetlu panel bi. Waaw, très intéressant comme d'habitude.